Nga dama leen di nettali loo xamante ni bii ni ku bëgg am na, ku bañ am na, ku mu neex am na, ku mu naqari am na. Gis nga Maam Ablaye Niass, ci réew mii ñi ko fi ëpp wilaaya bariwul. Ñu bari dañu, mais il faut ngeen comprendre leen. Sidi Ahmed Tidiane du wax ak waya waya. Maam Ablaye dafa tëju ay xalwa ci rawdu Seydi Ahmed Tidiane, dégg baatu Seydi Ahmed Tidiane di riir ci biir xabru bi. Loolu borom cëre koy am. Daana ko wax: kañ ngeen may nangul sama xutbaani yëg yi? Maam Ablaye Niass du nit ku ndaw. La mu wut fas yépp mu am ko ba mu des lenn, muy miftaaxul xutbaaniyati. Ba mu demee ca rawdu ba di ko fa dagaan, dafa dégg baatub Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ni ko miftaaxul xutbaaniya ci ji jamono mi ngi ci loxob Cheikh Alhaaji Malick Sy radiyallahu anhu. Mais loolu ku ndaw du ko am. C'est-à-dire bu ñu jaawale yëf yi ak di jël histoire di ko convertir ci anam boo xam ne baaxul. Nañuy jàngat mbir yi objectivement, loolu moo am solo. Di xool mbir yi bi ayni l insaaf, la bi ayni l intiqaad. Keroog bi mu ñëwee Tiwaawan, moom maam Ablaye radiyallahu anhu, waliyu Yàlla bu mag boobu, gis ngeen tali zaawiya bi ne ci ginnaaw zaawiya bi, foofu mu jaar noonu, loolu ci zaawiya bi la bokkoon. Kër Seydi Hadj Malick gi ak zaawiya bi ñoo taqaloo woon, tali bee fi jaar, ñu yokkee zaawiya bi ca kanam. Foofu la Seydi Hadj Malick amoon pantere. Keroog ba mu dikkee, non seulement Seydi Hadj Malick dafa taalif xasiida ci moom, ndax du nit ku ndaw. Bég ci ñëwaaw, yamul ci bég ci, da ko teral teranga yoo xamante ni bii ni keroog mag ña fa nekkoon dañu yéemu. Ba pare yamul ci loolu, moom maam Ablaye radiyallahu anhu daal di bégal Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu, daal di ni ko: ah, jox nañ ma ijaaza, parce que Cheikh Sukayri dafa ne woon bëggoon na la defaral ijaaza te gisul ku mu wóolu ku mu ko mën a jox. Comme ñëw nga te yaa ngay dem, mu jox la ko nga yóbbaaleel ko. Kooku benn la. Beneen bi ci des, dama fa doon dagaan peru kurus bu bàyyi ko ci kurusu Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Peru kurus baa ngi nii, kon nag am barkeelul. Maam lay ku baax la, lii ku baaxul mënoo ko. Jël peru kurus bi jox Seydi Hadji Malick, ni ñuy waxtaane, jékki-jékki ba yàgg rek peru kurus bi ni mër, kenn gisatu ko. Ci mag moo xamante ni bii nii sëñ bi def ay at la def ci yoon wi, sëñ bi peru kurus réer, per bi peru kurusu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane la. Ablaye jaaxle lool. Seydi Hadji Malick daal di toog ni dënn ba yàgg, jekki-jekki gis nga fi ñu toog comme toog nii, Seydi Hadji Malick ni nii loxoom nii nii ci jaww ji nii, xëcc ni ko: xanaa du bii? Keroog Mablaye dafa yuuxu ba mag ña ca zawiya bi di ko dégg.